Ci tali bi de duñ ci wax, doy na waar. Tribune yéene kaay ne accident wu gaal ak oto, waaw, dama ne la ay bakkan rotati na de. Loo ëpp nag 50 ci ay doomu aadama am ci kon ay gaañu gaañu, ñu daal di leen for. Juróom ñoo xam ne kon ñoo bokk benn famille ñoo daal di dee ca Gosaas. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la ca jaww ba gële am na benn oto sept place daa rey benn directeur école. Allahu akbar. Ñaari xale yu jigéen yoo xam ne kon nañoo dee ci am gaal gu suux. Bii seeg Njaga Njaay yaa ngi continuer def kon ay giraawaali yoo xam ne duñ xalaat, duñ sóoraale te duñ moytu laa la wax. Source aané juróom-ñeenti keesu néew taxawaat na ne le. Libération yéene kaay ne juróom ñoo xam ne ñoo bokk benn famille ñoo dee ci l'accident. L'Observateur ne Cheikh Niass tam dee na. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ay waay jilee kii moom dundam gi jeexee ca kaso bee, doy na waar. Te lépp dee ngi dooree rek ca contrôle police, waaw, ba daal di teeree ji kon ci turwàllu morgue hôpital Aristide Le Dantec. Ilaha illallah. Ay waay, yaay ja Aram Caam jooy na bay bëgg a dee, ndaxte yaay booy nee na teg loxo bi nga xam ne kon dañ koo teg loxo sama doom ji lee Cheikh Niass, dañ ma koo nëbb. Yéen kaay groupe Futurs Médias gi ne moom Cheikh Niass, waaw, Gambie la juddoo. Coup d'état ku koy Samba Sagna ba day moo fa jëlee seenu njaboot ñu jéggi frontière. Waaye frontière u Sénégal ak Mali gii doy na waar, ndax Le Quotidien yéene kaay nee na lu tolloog 22 ci ay camionneur sénégalais, waaw, dañ leen a joor ay balu fetal, arme lourde ba maar di tali laa la wax. La ilaha illallah. Te gis nga frontière yoo yee, Direct News nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum tourisme bi day nee nañ lañ leen ko ubbi waat. Te ca jamono jooje la Solo yéene kaay nee na nasaraan yi day nee ma cabinet Bloomfield, waaw, ñi ngi xam le ne koom-koomu Sénégal gi lée nice, good, fine de. Ministre koom googe di Abdoulaye Daouda Diallo ci la yéene kaay, waaw, moo ko daal di dëggal ne Sénégal toogaale na ko ñi ngi xaalis liquide te lu ñu daaneel yombul. Critique yéene kaay ne Abdoulaye Daouda Diallo day, waaw, daal di nay dëggal ne Sénégal maanaam nekkul màggat mu feebar bay doxee ab yat laa la wax. Koom gi kay nice, good, fine. Ca jamono joojee nga xam ne na nguuru Macky Sall gaa ngi ngand ngandaloo yoroon gu baax, waaw, Libération yéene kaay nee na nañu dem ca Agence de construction des bâtiments et édifices publics, waaw, c'est la Bambola ndaataata laku ndaa naat ak noos. Xoolal directeur général ba di Amady Dieng, jotul sax ndigalu conseil de surveillance ba, teewul nag ma nga jël ñetti cadre jox leen ay indemnité individuelle ak indemnité mensuelle, ay ndàmpaay la 800 000, 800 000, 800 000. Eh way Samba, dama ne le représentant du contrôle financier et le conseil de surveillance ba ña nga mera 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 mer ba maara day taali laa la wax. Évidence yéene kaay ne kër googee Amady Dieng jiite kay, waaw, dama ne la suux na de wala ca suux la jëm ndaataata la ku ndaa ndaa noos. 24 heures yéene kaay ne de yow koy xoolal ma passeport diplomatique yi lée nees def nag ba bësal Macky Sall. Waaw, waa ONG Jamra ak waa Mbañ Gàcce nee nañ président Macky Sall dafa war a signer daar daar ab décret anticipé ngir takkal kon passeport diplomatique yi lée ngir mën a tas dil yi nga xam ne ñu ngi waaj a ñëw, ay dil la. Waaw, te gis nga nag réew am na foo xam ne bu fa tolloo da ngay football lépp ñu commencé waat à zéro laa la wax, parce que nag tojaange yi nga xam ne kon moom la député yi la def ni lée moo feeñ rek de, lii nii moo feeñ de. Giraawaaleeg penalty yi am na yu gën a garaaw mar di tali. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne te yow xoolal ma coow lu bari li nga xam ne moo am ci passeport diplomatique yi lée, waaw, teewul député yi nga xam ne ñoom lañ ci tuubaal nii ña ngay ndaataatalax di gundaa ndaat di doxi seen soxla laa la wax. Eh way Samba, gouvernement bi ne patt pataaral te moo ne président Macky Sall day moo ne woon fii loi bi ñëpp la fi nekkal laa la wax. Macky Sall moo ne woon def lu ne weng te dara du la ca fekk, loolee xewi na. Waaye gis nga déclaration yooyee ak li am yàlla ak yàlla. Waa nguur gi nag ñoom dañoo yor seeni stratégie yoo xam ne moom la ñuy teg ngir bu nit bokkee ca ñoom def ab giraawaal yi danañu def seen kéemtalaay kattan pour doo wuy ji. L'info yéene kaay ne laal li malaanu kiiraangeewu député bi lee sant Sall ak député bi lee sant bi yaay, waaw, waa M2D ñi ngi ërtal président Macky Sall laa la wax. Maa la ko wax. Cheikh Tidiane Dièye ak ña moo àndal, waaw, ne xoolal leen ma rek Macky Sall gouvernement ngam bi lee ni ñu jëlee ëtt politique bi daal di koy soppi laa lay wax ni terroriser nit ña ku ne saxaat caabi féetale ginnaaw. Te pourtant gis nga ca jamono joojee, waaw, nguuru Macky Sall gi gis nañ fi wàllum faux billet, trafic passeport diplomatique, sàcc alalu askan wi, détournement de deniers publics, falsifié décret présidentiel, te ñooñee ñëpp gars yi mësuñ leen a woo laa la wax. Sud Quotidien élection locale 2022 yi day ubbi nañ nag période contentieuse yi tey ji ci àjjuma ji, waaw, ñaxtu yi kay daar daar, contestation fast track. L'info yéene kaay ne Yewwi Askan Wi day amati nañ 11 ci ay membre yu bees. Khalifa Sall daal ma ngay yaatal na kon ëtëm ba basami, waaw, te xam nga Yewwi Askan Wi gën a gàtt matoon nañu 20 laa la wax. Dëgg la. Déthié Fall, waaw, nee naa am na yeneen cérémonie de signature yoo xam ne danañu ko organiser ci semaine yi di ñëw, parce que ñeneen ñu bees danañu ñëwaat. Habib Sy ne il faut ñu réussir test élection locale yii ak député 2022. Moïse Rampino bu Parti démocratique sénégalais ci évidence Sénégal, waaw, nee na gis nga Bara Gaye à l'image de maître Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade ci boppam moom moo ne Parti démocratique sénégalais day képp ku mu mën a àndal ngir gangañe jëlee fi nguuru Macky Sall gi lée àndal ak moom. Waaw, looloo tax ba Bara Gaye tamit dem ca Yewwi Askan Wi. Pourtant 2014 day Aïssata Tall Sall Racine Kane la doon xëccoo, te pourtant socialiste la. Lan moo tax ba Abdoulaye Wade dem ba Podor daal di koy jàppale ngir gagné Macky? Man Moïse Rampino d'accord naa ci li Bara Gaye def dem ànd ak waa Yewwi Askan Wi laa la wax. Ñaar, Macky Sall xam loolu moo tax mu yóbbu Amadou Hott mi nga xam ne moo ëpp xaalis Sénégal laa lay wax ca Yëmbal Sud googe. Kon normal na Bara Gaye dem ànd ak waa Pastef ak waa PUR, ñoo fa ëpp doole ci élection présidentielle yi passé. Moïse Rampino ne mais ay ACT Abdoul Mbaye, ay AJPADS, ay Bokk Gis-Gis, ñooñee dañoo am sax 10 nit. Bàyyi leen Bara Gaye, li mu def noonu la, nañ gañ a Macky rek, loolu la Ablaye Wade wax. Terminé yéene kaay ne gis nga élection locale yi, banlieue ba, waaw, guerre ba dana miti de, dana am de, maa la ko wax, parce que socialiste yi seen bopp, waa PS, nee nañ mairie bu Pikine la ñu bëgg. La ilaha illallah. Dans la cour des célébrités la L'Observateur wax. Waaw, snapper yi la de, léegi des snap moo xew. Ah waaye benn publicité rek 300 000, aw 2 millions de vues te doy, maa la ko wax. Ñaaxarañ loo Mamadou Camara alias Boucher Ketchup, kookoo xew. Xanaa da ngaa fàtte bigi waaye Cheikh Baye Diallo alias Baye Niass na El Capo sursaane màggal Tuubaay gi day ak xumbaay ak rumbaay njabootug Askia Touré gi boo sàgg na yet wi dal seen kaw de, parce que Serigne Modou Ngabou, waaw, nee na il faut ñu xam nag mbir moo mais fan la xewee ak lu fa xew, ndax xëy na vidéo yi wanewul lépp. Bu boobaa nag la ñuy doog a yëgal jëmm ju tedd ci xalif général ba liggéeyu Safinatul Amaan Askia Touré ak jabaram jëlee Ngoy Fall. Waaw, te lañ leen di wax nag lañ leen di wax. Dem naa ca lamb ja, ginnaaw nag ba ñu toogee 3 weer, lamb ja tey jii ci àjjuma ji lay dooraate. Waa Modou Lo, est-ce que dana continuer nekk roi des arènes digganteem ak Ama la? Balla Gaye 2 ndax dana jël revanche am ci kaw Bombardier? Waaye guy gi, est-ce que dana daaneel Reug Reug kon defetam bu njëkk? L'Observateur ne gis nga dundu gi, njëgal dundu gi lé, waaw, nguur gi day boo sàgganee dana jàkkaarloo nag ak courant bi dana yokk, gaz bi dana yokk, njëgu carburant bi, essence dana yokk, mar di tali. Waaw, parce que bërigo pétrole bi nga xam ne kon dafa jóg ci kaw hydrocarbures yii, est-ce que dundu gi du yokk cay pétrole ba? Waaye njëgal pétrole ba de ak lu mu yokk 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 te Macky Sall ak rakam ji le di Alioune Sall waxul ci suñu pétrole bi le, dara du fi réglé wu. Waaye nag nañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree.